Lan la yëglekaay bi wax? Ma daal di leen koy yëral. Ñu doore ko ak journal bi di Enquête Quotidien. Moom journal bi sax tey jii fas yéene na ñëw si commission d'enquête parlementaire pour sa Assemblée nationale. Lam nag wax mooy lan la si loi bi wax. Ab député bi woon nekkoon sa Assemblée nationale di wuyoo si turu Théodore Monteil, la mu xamle si li nga xamante ni moom mooy lan la si loi bi wax mooy article 48 moo xamal que ni lii di ab commission d'enquête parlementaire mën nañ koo ubbi sa Assemblée nationale bu fekkee ne Assemblée nationale si boppam daal dafa bëgg ngir ñu daal di koy indi ay leeral si ay mbir te mu soxal askan wi. Bu boobaa article 48 bi ko mën nañ see sukkandiku pour ñu ubbi ab commission d'enquête parlementaire. Moom Théodore Monteil, ay kàddoom ba tey si biir journal bi, ma ngay xam le ne walu 3 milliards yi ak Parti démocratique bu sénégalais ba tey si biir Assemblée nationale, Théodore Monteil indi na si ay leeral. Journal bi di Le Quotidien moom, gannaaw coowal commission d'enquête parlementaire ba sa Assemblée nationale, lu ñuy tubbee l'UMS di Union magistrature du Sénégal, ñoom it daanaka soobu nañ si xeex mi. La ñuy ñaalu nag moom mooy doxalin bi nga xamante ni si mbirum séparation des pouvoirs la. Waaye nag bi la Union magistrature du Sénégal la ñuy wax nag moom mooy ñu ngi sàq si seen mbootaay bi ngir ñu mën a def ab booloo, maanaam ñu def ab bloc boo xamante ni si juge yi nga xamante ni ñoom la ñu rek daal di saboté te attaqué leen. Waaye Le Mandat ne mbirum commission d'enquête parlementaire boobu jàpp na ne sage ya, maanaam la ñuy woowee les sept sages, ñoom dañoo tilimal seen der, dañ leen a tuumal laa wax. Ba tax na ñoom tamit ñu ngi soobu si xeex bi. Cheikh Tidiane Gadio, ay kàddam si journal bi di Le Mandat, mu ngay xam la ne mbirum coowalu report élection mu ngay waat ne musuñ koo waxtaanee gannaaw ba leen njiiti réew mi Macky Sall daal di dalalee fële sa palais de la République. Journal bi di L'Observateur ba tey lu jëm si mbirum accusation contre le Conseil constitutionnel, l'Union magistrature du Sénégal ñoom tamit taxaw temb la ñu def xeex ngir mën a rek daal di jàppale les sept sages bi Conseil constitutionnel. Ñoom magistrature boobu sax ñu ngay xam le ne amul benn commission parlementaire boo xamante ni mën na déglu li nga xamante ni moom moo di ab magistrat. Maanaam Mahammed Boun Abdallah Dionne, ay kàddam ñu fekk ko ci journal bi di Walf Quotidien gannaaw ab entretien ba ma amaloon sa télé ba. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ma ngay xam le ne amul benn relation boo xamante ne am na ko ak njiiti réew mi Macky Sall. Waaye yemu sax, nee na bu ñëwee si bopp réew mi, benn mandat bu 5 at kott la fas yéene def, te mu ngay woote dëgg ak ay principe. Keneen ku ñu fekk si journal bi di Walf Quotidien mooy kii di Malick Gakou, président Grand Parti, ma ngay woote ngir ñu mën a sanctionner régime bu Macky Sall laa la wax. Anta Babacar Ngom, lu jëm si présidentielle bu 2024, la muy sàqu mooy ngir ñu mën a respecter lii di calendrier électoral bi. Moom Anta Babacar Ngom nee na d'accordul tey, d'accordul ëllëg ngir ñu mën a reporter lii di élection yi, ndaxte dañ koo war a respecter laa la wax, wa tax na waruñ koo mën a dàq. Journal bi di Source A moom nag dafay ñëw si ginnaaw kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daal na koy yëkkati ndiki démb si ab benn vidéo bi nga xamante ni moom leader Pastef daal na koy def. Ousmane Sonko moom nee na Bassirou Diomaye Faye la tànn te kooku la fas yéene woteel. Ña ñu rëkkale woon sa Conseil constitutionnel, ñu daal di leen fekk si journal bi di Révélation. Aminata Touré ak Aïda Mbodj ñoom nee nañ ñu ngi si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, moom la ñu fas yéene jàppale si yooyu la élection. Abdoulaye Diop nekk député sa Assemblée nationale, daal di faree si Parti démocratique sénégalais, nekk secrétaire élu Assemblée nationale, nee na élection du am tant que Karim Wade bokkul si élection yi. Ay kàddu moo ko yëkkati si journal bi di Tribune yéen a kaay sax di xam la ne PDS ma ngay rek daal di sàkku ngir ñu dàq élection yi. Si noonee tamit lii di groupe parlementaire ba daal nañuy dugal ab benn motion de censure jëmale ko si premier ministre bi, lu jëm tamit si ñenn si ay candidats yi nga xamante ni dañ leen daal di rëkkale si mbirum parrainage bi. Loolee tamit ñoom jàpp nañ ne ab violation dëgg-dëgg moo nekk mbir moomee. Lii di Parti démocratique bu sénégalais, seen kàddu ba tey si journalu des médias bi ne ñenn ñi si ay membres yu nekk sa Conseil constitutionnel dañoo nekk di jàppale kii di Amadou Ba, te loolee moo nekkul dëgg, du yoon. Ñu wax leneen, jàll si leneen si mbirum tàggat yaram ak journal bi di Vox Populi, lu jëm si Coupe d'Afrique des Nations, huitième de finale yi. Tey jii Sénégal war a jongante ak Côte d'Ivoire, ab match bu métti métti moo ñuy xaar. Noonee la ko journal bi xamle ci sa ay kàddoom si journal bi di Vox Populi. Nee na lu xewoon sa 1998 wala sa atum 2014, loolee suñu ginnaaw la weesu. Moom Aliou Cissé, ay kàddoom ba tey nee na xanaa ñu bañ, xanaa la ñu war a def kay mooy ñu gagné match bi tey jii ngir ñu mën a jàll si leneen. Dakar Times ne gagné sur le terrain, noonee la ko yëgle kaay bi bindee. Match bi daal faaw ñu dugal ay bii yu bari. Le Soleil moom di xam la ne bu 20 heures jotee la gaynde yi war a jogante ak ñi di waa Côte d'Ivoire, te gaynde ya noppi nañ ngir mën a dem jëli ndam li. Ab expert bu joxe xalaatam si match Sénégal ak Côte d'Ivoire di wuyoo si turu Mame Medoune Diop, la mu xamle si Dakar Times mooy Côte d'Ivoire dina jouer ak xel bu dal, waaye tamit dina jouer si dal ak tey, ndax match bi fu mu ko yóbbu moo sori. Bi Le Jour, Sénégal ak Côte d'Ivoire ndam rek la ñuy xaar. Aliou Cissé ay kàddam si yëgle kaay bi ne mooy ñun daal pare nañ ngir défendre li nga xamante ni moom moo di raaya Coupe d'Afrique bi. Sélectionneur Côte d'Ivoire bi di wuyoo si turu Emerse Faé mu ngay xam la ne amatul lenn loo xamante ni ñu ngi koy rek daal di tiit wala ñu ngi koy ragal si équipe bu Sénégal. Ñoom tamit pare nañ tey jii pour mën a gagner match bi laa wax. Match Sénégal ak Côte d'Ivoire tey jii fële sa diwaanu Côte d'Ivoire, ñi di ko xaarandi bu 20 heures jotee. Lu doy waar am si réew mi nag, Turbine yéen a kaay daal na siy dikk si nu mu Gën a yaatoo faat gi lu matul 10 fan, ñetti nit yoo xamante ni jot nañ leen a daal di rendi anam gu ñaaw a ñaaw. Li ni mel nag daanaka moo lëmbee réew mi. Ab benn xale boo xamante ni ay atam mu ngi toll ci 6 at, moom tamit dañ koo daal di faat gannaaw ab jàppante ba amoon fële sa diwaanu Thiaroye-sur-Mer. Ab benn waay boo xamante ni dafa joteeg ab xaritam si lu jëm si mbirum téléphone portable ak 20 000 francs. Xarit bi daal noonee la jël ab paaka daal di koy tëddal rendi ko ni maar day taali. Ñu ne déeta waay, fële sa diwaanu quartier bu Daaru Minam, fële sa diwaanu Touba, nit la ñu fekk mu daal di tiimala ab benn xale, daal di koy rendi, xale bi am si 6 at. Di ki démb tamit ab benn waay bi wuyoo si turu Assane Noonee lañ ko fekk mu faatu ñàkk bakkanam ginnaaw bañ ko rendee sa marché ngelaw bu Thiès. Réew moo xam ne léegi daal saay soo yeewoo rek ñu ne la rend nañ diw wala rend nañ kale. Lii ba kañ? Waa baax na, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.